Moto laa yore, waaye bis bu ne ma dem si mécanicien yi. Fi mu ne si mécanicien yi laa jóge nii léegi. Waaw, tali yi toj na, ndox mi bari na, foo jaar kàmb la. Wax dëgg Yàlla, Kaolack daal doxut daal moom. Kaolack daal doxul moom. Kaolack moom doxul moom. Vraiment loolu moom lu ma xam la moom daal ci Kaolack. Fi mu nekk nii sama buntu place bi yëpp dafa toj. Bu tawee kenn du fi mën a jaar. Te lépp ñàkk a am rek maire bu baax peut-être. Waaw way, loolu la. Gisaguma dara vraiment, gisaguma dara man. Wax dëgg Yàlla, en tant que Kaolack waa, gisaguma dara daal, gisaguma dara vraiment, gisaguma dara moom. Ah, mais xëy na dana changer peut-être ci kanam.
Waaw, yàqu-yàqu yi moom vraiment métti na, surtout danger la tamit si ñun ñi nga xam ne ñun ñooy liggéey ci pegg tali bi nii, xam nga, parce que oto yi des fois au lieu que ñu def tout droit dem, mais dañuy dévier, te dévier boobu noonu am wóorul ci ñun. Comprendre nga? Suñu sañoon nag vraiment ñu defaral ñu ko nag ci nu mu gën a gaawee, parce que yàgg na nag ñu ñëw rakisse, après quelque temps mu yàquwaat. Bon, loolu métti na trop. Buñ sañoon nag ñu defaral ñu ko. Bon, dañ comprendre benn côté nag, maire mu ngi job, mu ngi liggéey nag, mais des na. Waaw, des na parce que waaw, peut-être li muy doog a tàmbali xëy na moo tax moo waral loolu quoi, mais peut-être buñ avancé incha Allah lépp dina baax daal.
Vraiment, c'est très mal. Et encore à l'hôpital là, la route de Ndorong vers Touba là, encore c'est très mal. Vraiment, nous demandons le gouvernement et l'État pour nous aider d'arranger ce problème.
Mu defar dëkk bi, mu defar dëkk bi rek. Waaw, ñun loolu rek moo ñu intéressé. Naa nañu defaral dëkk bi, tali yu toj yi ak ndox mu bari, inondation yi, mu taxawal ñu si ba lépp raaf, Kaolack mel ni mu war a mel. Loolu rek lañ koy sant moom. Wax dëgg Yàlla, wax dëgg Yàlla, loolu rek lañ koy sant.
Comme li ma la ko waxee rek, des na daal, mais xam naa li muy doog a toog nag moo waral loolu. Waaw, mais peut-être xëy na ci kanam tuuti incha Allah dinañ gën a gis suñu bopp ci liggéeyam daal.